Salaamaaleykum kilifa gi, nuyu naa la.
Ñu ngi delloo, ñu lay fay nuyoo bu baax. Youssoufa Diagne. Waaw.
D'accord Youssouf, naka nga gisee insécurité bi nga xamante ni aw na ci réew mi jamono yu ñu toll ni tembe?
Waaw, insécurité bi ci dëkk bi nag moom, man ñaar laa ci bëggoon a wax ba ñett. Li nga xamante ni moo war a nekk ci dëkk bi, nañ def ku rey ñu rey la, peine de mort. Yàlla moo gën a bëgg doomu aadama ci boppam, te moom moo indi ku rey nit ñu rey la. Buñ ko doon def lépp réglé na. Nit ñi jàpp di rey, di leen rey rey comme ganaar du yoon. Nañ def ku rey ñu rey la, mu jeex tak. Buñ doon def ku rey ñu rey la rek, nit ñi ñoo gën a bëgg seen bakkan yi. Maanaam ku doon dem ba bëgg a rey nit, ñu xam ne bu rey nit dañ lay rey, ñu arrêté, dootu du ko rey. Mais nag lépp na ci état bi la, dañoo seetaan ku maanaam da ngay gis ku ñu rey, ñu yóbbu la tëj, nga génn ba pare di kokkali famille boobu ba muy am ay révélation, ñu jàppale yóbbu. Jàll na fi ci benn rajo bu ñuy wax tës Zik FM, ku ñu rey ñu tëj ko, muy génnaat ñëw si koñ bi di xuloog ñooñu, ñu jàpp famille boobu yóbbu leen tëj. Lépp ci état bi la rek. Nañ def ku rey ñu rey la, point barre. Loolu mooy yoon. Voilà man.
Reyante bu bëri boobu, lan nga jàpp ne moom moo ko sabab ak boo ci génnee état bi, maanaam jeunes yi dañ nanguwul liggéey wala lan moo ko waral?
Liggéey xamut, liggéey xamut, liggéey yombut ci réew mi de, jafe na lool nag pour ñu wax ne liggéey xamut. Nit ñi ba ñu ñëw liggéey, liggéey moo xamut. Bëri na nag ñu liggéeyut, waaye nag liggéey xamut. Waaye nag tamit am na ñu am ñoo xamante ni luñ bëgg liggéey, ñu ngi góorgóorlu pour liggéey ko gara si réew mi. Mais lii problème bi mooy liggéey bu tax ñu naan liggéey amul ci réew mi. Waaw, il faut bu liggéey bëri woon rek, nit ñi am nañ ñàkk na ñàkk jom baax na, bëri na ci réew mi. Waaye boo liggéey, boo amee loo liggéey, da nga mën a góorgóorlu nga liggéey. Mais boo amul liggéey tamit nag, ah, fekk nga xaw a yaafus tamit, doo jéem a créer pour def dara, da ngay toog rek, da ngay toog rek.
D'accord, merci beaucoup.
Dëkk bi, jërëjëf.
Kilifa gi, nuyu naa la.
Sant fay naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi jàmm baax a baax.
Bi nan la?
Male Kébé.
Maa leen, naka nga gisee insécurité bi nga xam ne xew na ci réew bi jamono yu ñu toll ni?
Waaw, loolu moom man ni ma ko gisee mooy état bi am na ci wàll, nit ñi dëkk ci koñ bi am nañ ci wàll, parce que yow da ngay dëkk ci koñ nga jubadi, au lieu sa waa koñ wax ne kii ku jubadi la, dañ lay bàyyi nga ne ci koñ bi di turbale, di def lu la neex, waa koñ bi bàyyi la. Kooku état mënu ci dara. Ku toog buntu këram, nit romb ko, mu génnee paaka jam, jël lim yor, lu ci Macky Sall man, Macky Sall mënu ci dara. Waa koñ bi ñoo seetaan. Su fekkee yow da nga dëkk ci koñ nga xam ne yow juboo, waa koñ bi nañ dem police ñu ñëw jël si la, mais duñ ko def, dañuy bàyyi ngay kalang-kalang yi nekk fii di turbale, nañu def lu leen neex. Réew mi du réglé. Bu ñu waxee ñu ne amul liggéey, amul liggéey. Ñun àll ba lañ dëkk, ñun ñu di wax yow bi ñu ñëw fi ay mbuus perméable la ñu indi. Xoolal booyee di raxas oto, ay booy saalum saalum bu newetee ñu dem bay. Kenn ku nekk da ngay xëy nga dem liggéey. Booy maçon baax na, looy def baax na, nga am sa 20 wala nga am sa 10 dërëm, yaa ko moom, yaa xam. Mais toog naan Macky Sall, Macky Sall, état bi, état bi, looy état bi defal? État bi defal kenn dara. Nit yow li ngay am yaa koy liggéeyal sa bopp. Gone yi nañ dem liggéey, te welo yi si dëkk bi ñu réglé ko, deux roues yi moo indi problème yi. Yaa ma dégg, kenn ku ne sa wërsëg ngay jël. Man taximan laa, mais sama yoon si cag-cag lu mu waaye lu kenn ku ne li Yàlla tudd sa wërsëg da nga koy jot, mais nañ ko réglementé, nit ñi teg ko ci yoon, nit ñi ànd ak yar. Ku yaruwul ñu teg la si yoon. Boo reyee nit nan la rey. Waaw, nit bojji nit paaka mu dee, nañ la tëj ci kaso bi. Dëkk bi dafa xat, ñun ñëpp ñoo bokk, mais gars yi mooy loolu, nit ñi dañuy la bàyyi ne si lu leen neex. Macky Sall na réglé nit ñi, nit ñi nekk si normal. Boo deful la war dem, ñu yóbbu la police, yoon def yow liggéey. Mais nag ku ne si koñam, dëkk si koñ bi fii, comme man ni ma dëkkee kër gi ma dëkk, nit romb la nga génnee paaka jam ko wala agressé ko, lu si Macky Sall man? Macky yow waa koñ bi ñoo ko war a réglé. Ah waa, mais dara billaay wala non. Man affaire boobu bi ma ko déggee, barki sëñ Babacar Si ma yaakaar, dafa ma naqari, parce que jigéen ku mën a jël paaka jam jigéen, man de mënuma ko. Barki Cheikhou Tidiane, bu la ni milliard man jaralu ma ko, man mënuma ko. Ku ko mën nag dañ la man, yow yaa am xam sa affaire la, mais lu waay def daal sa bopp, lu waay def moom sa bopp.
Ñu gis ne ñi nga xamante ni ñooy war wàllum wërgu yaramu réew mi génne nañ ñi nga xam ne moo di homme de tenue yi, teg leen ci tali bi, maanaam di ramasse 23 heures, joxe benn numéro boo xam ne tamit boo gisee nit ñi di def loo xam ne du yoon ci sa koñ, nga woote si numéro boobu ñu ñëw lijjanti ko. Est-ce que loolu jàpp nga ne dina continuer?
Yooyu réglé wul sax mbir yi, soxna si, parce que auto police ci kaw mbedd mi la ñuy def, ñuy def naka sudul noonu, newuñ ci kaw tali bi, ci mbedd suuf yi lañ ne, ci koñ, ci kër yi lañ dëkk. Da ngay déggoo li ma la wax, yow si da ngay dëkk si koñ nga jubadi, waa koñ bi duñ ko wax, sa yaay du ko wax, sa papa du ko wax, kooku police mënu ci dara. Waa koñ bi mënu ñoo la war a ñoo mën a dem police ne kii naa jubut, ñu jëli la. Mais yow tey buñ la waxee ne gars yi dañuy ramasse 23 heures nangam, gars yi doon def ñaawteef tëdd seen néegi, duñ génnati, koy jàpp sama saar gi liggéey bu wàcc ngay jàpp, amul sens. Ah waaye tam loolu la demee quoi.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Salaamaaleykum kilifa gi, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Bi nan la?
Mouhamed Sakho.
Mouhamed, naka nga gisee léegi jamono yuñ toll ni insécurité bi nga xam ne waa Sénégalais yi ñu ngi koy dund?
Waaw, instant yi moom soxna si, boo bëggee dëgg dëgg moom, dëkk bi moom wóoratul instant yi moom.
Waaw, ni ñu ko gisee nii daal mooy sécurité bi moom, nuñ ko mën a doolee daal, nañ ko doolee quoi, parce que instant dëkk bi wóoratul, agression bi bëri na, rayaate bi bëri na. Jamono ji moom, moment yi ñu toll moom, rey nit bi moo gën a bëri sax. Da ngay jàpp nit, ñëw fekk ko fu mu toog, nga rey ko, nangu lu mu yor, te loolu tegul fenn.
Ku ci mel ni Kiné wala Gabu wala beneen xale bu góor bi nga xamante ni rey nañ ko, ñu mën a jël exemple ci ñetti ñooñu ñëpp.
Voilà, gis nga tey jii nii loo xamante ni lu ay 72 heures la yaakaar naa, vendredi, samedi, dimanche, ñu rey ci trois personnes. Xam nga loolu ñaaw na vraiment. Jigéen goo xamante ni day daan dooleem, nga ñëw fekk ko place am, rey ko, ku mel ni Kiné Gueye, xam nga ne loolu ñaaw na trop. Dëkk bi moom instant yi nii moom, soxna si, wóoratul. Te instant man ni ma ko gisee, mënu maa xam quoi, man taximan laa, mais tey jii nii mën nga fagaru yor arme sax, mais buñ la jàppee, contrôler la, gis arme bi ci yow, police da lay indil problème. Da ngay génn léegi gis nit ñu koy agressé, nit ñi taxaw di ko xool nii, tegul fenn. Loolu tamit gars yi war nañ ci wax quoi. Waaw, ñuy jàppalante, dimbalante, xam ne Sénégal suñ Sénégal la, ñun ñëpp ñoo ko moom. Bu tey boo gisee nit ñu koy agressé, di ko néewal doole, war nga mën a taxaw nga dimbale ko quoi. Mais tey jii nii da ngay gis fii nii léegi nit ñu koy agressé, gars yi taxaw di ko xool. Waaw, bañ gaañ ko wala ñu rey ko wala yeneen di ci am. Loolu tamit gars yi war nañ ci jël seen matuwaay.
Xalaat ne moom moo sabab nga xam ne mooy agression yu bëri yooyu?
Dégguma.
Lan nga xalaat ne loolu moo sabab agression yu bëri yi nga xam ne nemmeeku nañ ko fan yi?
Waaw, li ma xalaat ne moom la moom agression bi, man dama jàpp ne comme jeunes yi ñoo amul luñ jàpp quoi. Man ci loolu laa jàpp quoi. Mais tey jii nii ku xëy am loo defi ji, ñàkk jot, di nga tal leneen loo xam, di nga tal leneen lu dul ay agression. Waaw, boo xëyee tey jii nii dem ci benn mbir mu leer na leen lii, bu ma xëyee ci lay dem daan sama doole, moo xam 10 dërëm laa ci am, moo xam 100 francs laa ci am. Waaw, di nga tal leneen loo xamante ni di nga tal liggéey lu dul agression. Agression bu bëri bi, dama jàpp ne manque liggéey bi tamit mu ngi si quoi. Waaw, nañ jàppale jeunes yi ñoo am ci luñ jàpp. Xam nga moo gën tey jii nii kenn bëggul jàpp nit, pour man kenn bëggul jàpp nit rey ko, nangu lu mu yor. Ku sañoon am sa alalu bopp. Waaw, man daal loolu laa jàpp ne loolu moo tax état na jàpp ci, na jàppale jeunes yi ñu am ci luñ jàpp liggéey quoi. Xëy na bu ñu defee loolu, affaire yi dina wàññeeku, waaw.
D'accord, merci beaucoup.
Ok, merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal.
Soxna si, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax.
Jaamu.
Maa ngi si jàmm.
Bi nan la?
Amina Ba. Waaw.
D'accord Amina, tey ñuy waxtaanee li nga xam ne moo di insécurité bi nga xam ne nemmeeku nañu ko ci réew mi jamono yu ñu toll nii, naka nga ko gisee?
Ñaaw. Man des fois sax damay toog ma laajte, ma ne est-ce que Sénégal bu njëkk ba ndax moo fi nekk, ba xam ndax doomu aadama yi ndax dañoo jël tayle seen bopp bon ak iñaan ak soxor, def ko yére, dëkk ak moom, def ko seen biir xol. Ndax xol xam nga dafa grave, ndax lu ne lu feeñ ci xol rek day feeñ ci kanam. Yaa ngi dégg? Ndax ma mënuma concevoir mën nga agressé nit, mais ñi fii tudd ñëpp en général, ñi nga xam ne dañoo gaañ, ñàkk seen bakkan, ñi leen jege ñoo leen ko def.
Ku ci mel ni Kiné Gueye, su ma jëlee exemple si moom, ku ci mel ni Gabou, ki may gay, ku ci mel ni Gabou aussi, ñoom ñaar ñooñu ñëpp ku leen jege moo leen di def ñaawteef yu mel noonu.
À chaque fois c'est comme ça. Gis nga Sénégal, tant que ñu ngi jël iñaan bokk ko di dem ak moom, def ko ndékki, def ko añ, def ko reer, xoola dañuy yàgg di reyee. Lii du problème mu gouvernement, lii problème mu société la. Au sein de notre société, suñu biir kër yi, lii su biir kër yi la. Gis nga li nekkoon ci biir kër yi léegi mooy génn. Ah, gis nga nañ bàyyi nëbalante. Man sa mag bu ma violé wala mu raay ma wala mu wax ma benn wax, maag yow ñuy ay cousin ak cousine, ñu nëpp nëppal ko. Nañ bàyyi loolu. Gis nga loolu noonu nag tey moo feeñ, moo génn ci mbedd bi, te kanam la jëm. Ah, lu leer laa la wax, kanam la jëm.
Naka nga xalaat ne loolu lañ war a def boobu loolu wàññeeku ci réew mi fi mu ne?
Li ma xalaat, li ma gën a xalaat que dañ koo doon def, ñu bàyyi ko. Gis nga bu njëkk ba amoon nañ ay origine, bale nañ ko sànni ci mbedd bi. Léegi dañoo jël modernisation ne moom léegi daal, maanaam société bi dañoo moderniser, moo ñu andil faay bi. Mais bu njëkk ba chef de quartier lan lay jëriñ ci koñ? Te loolu léegi dañ koo bàyyi. Avant bu njëkk ba da nga doon ñëw ci koñ, chef de quartier nga ñëw dem yëglu na ko man fii laa dëkk, maa ngi dëkk kër diw. Léegi chef de quartier bi da lay boole ci biiram. Léegi chef de quartier bi mooy sensibiliser, moom mooy xam lan dëkkandoo yi. Bu njëkk ba même bu ñu doon xeex sax, balaa ngay tëb tëb, léegi tëb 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 dem police léegi la xew. Mais bu njëkk ba dañ ko doon arranger au sein du chef de quartier. Léegi bu ñu jógee ci chef de quartier, bu ci mënul dara, ñu jékki-jékki soo koy dem police. Mais léegi da ngay ñëw dëkk ci koñ, ma dëkk ci koñ, duñ xamante. Yaa ngi dégg? Léegi xale yi léegi violence lañ xam, Da ngay gis à l'âge de 5 ans, 6 ans, day wax ak yow, génn ci mbedd mi ne la: "Man dama lay rey", toj xottu butéel. Yow yaay ji, yow boo ko juree nga def loolu ndam ak succès ne sama doom dafa am sak, dafa am fit. Te loolu yow yaa ngi koy yar, yaa ngi yar loo xam ne ëllëg mooy loolu. Merci. Léegi xam nga la moo ñuy dimbale? Iman, dellu suñu diine. Yaa ngi dégg? Li nga xam ne ku nekk sa maam, dignité yi mu gardé woon, sa yaay di la ko fàttaliku saa su ne. Yaay, parents yi, dëgg la, jamono métti na de, mais gis nga boo amee jotu mbedd ba, boo amee jotu mbedd ba, yaa ngi dégg, bés na mës a jot di nga jooy. Dëgg la, mbedd mbedd, dëgg la, daw métti na, jamono bi métti na trop, ci ñëpp la méttee, waaye léeg-léeg nga gëstu sa njaboot am na solo, waaw.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Salaamaaleykum kilifa gi, nuyu naa la.
Ñu lay fay, ñu ngi siyaar bu wér.
Ci jàmm.
Ñu sant Yàlla.
Tur bi nan la?
Kanji Socé.
Añi tey ñuy waxtaanee insécurité bi nga xam ne nemmeeku nañu ko ci réew mi jamono yuñ toll nii, maanaam rey yu bëri yi. Bu ñu jëlee exemple ci ki nga xam ne moo di Kiné ak beneen xale bu góor bu tudd Gabu, moom tamit dañ ko rey. Naka nga gisee loolu?
Waaw, metti na lool quoi, metti na trop trop trop. Mais tamit wax dëgg Yàlla, réew mi moo amul sécurité rek, parce que ñun sunu justice, xaw ma sunu premier ministre laa wax, Antoine Félix Diome, liggéeyam ci Sénégal ñun xamul lan la quoi. Parce que moom lii lépp domaine am la quoi. Parce que ñun moom lañ dénk sunu kaaraange. Buñ demee ba lii lépp di am, c'est parce que moom la quoi, moom lañ mën a tudd quoi. Ñun man moom sama gis-gis moom rek la quoi. Parce que bu amoon taxawaay bi mu war a am ci ñun, non, lii du am wala du mel nii quoi pour man. Yeah. Ñoom moom seen bëggal ci ñun daal, gëmuma mu ne àgg na ci benn niveau bi. Ñoom seen bopp rek lañ ne quoi pour man. Oui.
Sénégalais yi ñu si bëri dañuy réclamer li nga xam ne moo di peine de mort. Est-ce que ànd nga ci ak ñoom, maanaam ku rey ñu rey la?
Waaw, loolu moom ànd naa ci lool, rawatina boo ko sëriñ bi waxee sax. Seydina Ousmane Sonko waxoon na ko bu yàgg. Loolu la ñu war a doxal parce que loolu mooy yoon. Fii kenn ku nekk bu la leeree ne boo reyee nit ñu rey la, wallahi doo rey nit. Sam bopp laa koy commencé. Kenn ku nekk xam na lu metti. Képp koo xam ne boo reyee nit leer na dañ lay rey, doo rey kenn. Te loolu mooy waxu Yàlla, moom la ñu war a jëfee. Voilà, parce que ñun ñun ay jullit la ñuy woo suñu bopp, nañ def yëfu jullit. Ku fi rey nit dañ laa war a rey. Dëgg la, dëgg bi metti na, mais na ku ne ànd ak sa ngor. Ci yari des fois, ci yari lay doon, mais des fois nit dina nekk situation ba def loo xam ne gënalu ko. Mais tamit man gis naa ne bu peine de mort amoon, lii yëpp dina wàññeeku quoi, même bu dañulee. Waaw, nañ ànd ak seen xel rek te xam ne fii lu am Yàlla la quoi. Dëgg la, dina metti, mais nag ku ne ànd ak sa ngor, wallaay doo ko rëcc. Ku ànd ak sa ngor, lu metti metti di nga ko gérer, parce que am na ñu fi gën a metti la te newuñ ci li ñu ne. Des fois nag nit ray nit ñu naan non di, mais man sama gis-gis daal mooy ci ñoom la quoi. Man sama bopp laa ko du ma xeex, du ma xuloo, ku ma tooñ ma baal la. Oui, waaw ci Ok, merci, waaw.
Merci beaucoup. Kilifa bi, nuyu naa la.
Fay nañ la, soxna si.
Ci jàmm.
May sant Yàlla bu baax.
Bi nan la?
Tur bi Cheikh Sidi Mohamed Sakho.
Tey ñuy waxtaanee insécurité bi nga xam ne nemmeeku nañu ko ci réew mi jamono ñu toll yi, maanaam rayaate bu bëri bi, ba ñu jëlee exemple ci ki nga xam ne moo di Soxna Kiné ak ki nga xam ne moo di Gabu ak beneen xale bu jigéen boo xam ne, beneen xale bu góor di moins boo xam ne rey nañu ko. Naka nga gisee loolu?
Waaw, dëkk bi moom, wax dëgg Yàlla, insécurité bi yàgg nañ ko fee gis. Waaw, c'est mieux nag gars yi jël si ay matukaay. Xam nga dëkk bi mënoo toog insécurité, dëkk dafa am lu muy doxee. Dëkk mënoo toog bàyyi crime dem nga ne da ngay jóg di sensibiliser. Da ngay sensibiliser dès le début, xam nga, mais jël tamit say précautions yu leer nañu ci réew mi. Mais mënoo toog nekk yow ne yaay njiit ak say gàngoor, say ginnaaw, yéen toppatoo leen mbiru réew mi, ñoom seen bopp rek lañ fi nekkee. Xam nga, di dévoiler les choses te gars yi duñ ko wax. Man daal bu doon may ñoom, ñu xoolaat bu baax Macky Sall mook entourage am, ñu xool, parce que tamit rey yi nii ëpp na trop, te ñu rey dañoo am famille, am lépp, te naqar na ci ñoom, te après ñu leen rey du mujj fenn, du mujj fenn. Kon il suffit gars yi bàyyi xel bu baax a baax. Waaw, man loolu laa am lu ma ci wax. Il suffit gars yi.
Sabab ne moom moo jàpp, moom moo waral rayaate bu bëri boobu.
Waaw, yenn yi daal, man daal bu doon man sama côté dama part daal, gars yi nañ bàyyi xel yenn yi politique jaru ko. Waaw, man sama soupçon côté boobu la quoi, politique jaru ko. Te affaire boo décortiquer ba si biir sax di nga xam ne politique jaru ko quoi, parce que lii musul am Sénégal. Vendredi, samedi, dimanche yu tegloo ci ay bakkan moo xam di téye ay doomu aadama di rey comme ginaar, c'est pas normal. Macky Sall ni si jël ay matukaay moom ak gaayam yooyu noonu, te xam na tamit nag nguur jaru ko, day jeex, nguuru Yàlla rek a dul jeex. Il suffit nag ñu bàyyi seen xel bu baax a baax, parce que ñu rey tamit métti na seeni famille, métti na leen trop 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 trop.
Réew mi liñ ci war a wax moo bari. Munoo nekk njiit toog fi nga toog, yow doxoo di xool sa réew ni muy doxee. Non, non, toog di politique rek, di futee la bordel. Il faut ñu wax ko. Macky Sall nag, lii il est temps ñu jug ci. Démb rafale général pour lan? Pour crime yu am ñaata jour? Vendredi, samedi, dimanche, 3 jours nga bëgg jug ne da ngay sensibiliser. Lu tax defoo ko avant?
Est-ce que loolu nga jàpp ne tey commencé nañ ko, waaye est-ce que jàpp nga ne dinañ ko continuer ñoom?
Amul continuation. État bi day naxe seen dara, amul continuation. Ay naxe la rek, ay jeu la ñuy jouer quoi, ñoom ak seen population, entre seen population, ay jeu la ñuy jouer. Te jeu yooyu nag, gars yi ñoo ci war a jóg. Instant yii nii population bi yeewu nañ, xam nañ ne du hasard quoi. Lii musul am Sénégal, musu fee am. Kon il suffit nag ñu bàyyi ci xel bu baax. Macky Sall moom laay waxal ak ay njiitam, nañ bàyyi seen xel bu baax te xam ne politique jaru ko. Doomu jàmbur yi ñuy rey du hasard daal. Man rey bi ñeme naa taxaw ne du hasard. Yàlla nag mooy rey.
Da nga bëgg a wax ne sacrifice la si politicien.
Sacrifice la, Yàlla mooy rey. Nangu nañ na nag Yàlla mooy rey, mais yéen ñi teglantoo yi nii tamit, waaw, musul am quoi. Bu amee rek tamit nga war a mën a xam ne y a quelque chose qui cloche. Waaw, gars yi foog ñu bàyyi xel loolu.
Merci beaucoup.
Important ñu bàyyi xel, ñu da rafetal xol yi te xam ne nguur gi dara Sénégal bi suñu Sénégal la, ñun ñëpp ko moom. Nañ ko jéem a defar. Suñ ko defee, jeunes yi nañ ci gis seen bopp. Ndakaaru bañ nekk Macky Sall ba mu nekkee président ba tey amul benn infrastructure yu mu def. Waxuma la capital de, yeneen régions yi sax du capital. Affaire bi du capital kese. Ñun ñu ngi jógee yeneen région ñëw fi, jugee Kaolack ñëw fi. Kaolack amul benn infrastructure bu mu fa mus a def lu dul ci boppam la nekk. Il suffit nag ñu sensibiliser jeunes yi, jéem a même buñ mënul tijji ay entreprise sax, mais ñu jéem a créer ay maximum effort yenn yoo xamante jeunes yi dañ ci mën a góorgóorlu am luñ jàpp ba tax na tey agression bi du amati, du amati quoi. Nañ sensibiliser jeunes yi. Nit ki boo demee ba xam nga président jékkoo jékki fi teg sa bopp, ay nit la dañoo génnee seen i carte dem votel la. Kon mieux vaut boo toogee fay leen loolu, même boo leen ko mënul fay à 100%, fay leen ko à 50%. Xam nga tamit c'est normal quoi, moo gën a rafet. Waaw, bu doon maay moom nag na bàyyi xel bu baax Macky Sall. Moom rek laa am lu may waxal. Lépp lu ma naqari ci réew mi à cause man ak moom la. Waaw, très important, kontaan naa trop.